Ci mbirum àdduna mat na sëkk lañ ko doyee ci wàllum cëriñ, waaye saa yoo toogee ak moom waxtaan ci mbirum àdduna, mbirum économie, mbirum diplomatie, mbirum administration, xam ni amul loo ko ci ëppale. Kon sëriñ bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ci fan yu tedd yi ñu nekk, fan yu sell yi, ci weer wu tedd wi, di leen ñaanalit, di leen ñaanalit Yàlla may leen fan yu gudd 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 gudd, ngeen nekk suñu kanam lu yàgg yàgg yàgg. Waaye fan wu gudd balaa muy mun a jur njëriñ dëgg-dëgg rek, mu ànd ak wér gu yaram gu mat sëkk sëkk sëkk. Kon Yàlla na Yàlla boole ñaar yooyu ci yéen. Sëriñ bi, am nañu mbégte ñëw fii, fekk fi liñ fi fekk yépp, ndax aajowul ma ñëwaat di lim, waaye ñiñ fi fekk ñépp ay kilifa lañu fii ci dëkk bi. Kon bu ñu ñëwee ak heure gi ñu ñëw fekk leen fii ñu toog di ñu xaar, suñu xol dina ci sedd lool. Ñu mënoon jaaraat ci lim gi yépp, waaye dina gudd. Ñu am si nag ay soppe, sëñ Babacar mi, sénégalais yi gën koo xam ci sawaruma nag ci MC bi, waaye di soppe ci njaboot gi. Ñeneen ñëpp mënoon naa leen tudd fii. Ñu ñëw it fekk fi suñu njabootu bopp, ndax li ma wax rek, Sénégal ñëpp njabootu sëriñ si la. Kon ñun ñi ñu am njaboot, kenn ku ne njaboot la ci sëriñ si, ba pare ñun ñu dellu si nekk njaboot ci sëriñ si. Kon kilifa gi mooy sëriñ si. Ñi ñu fi fekk ñëpp ci suñu njaboot, ñi ma bokkal kuréel ci wàllu politique, ñoom ñëpp daje ñëw fekke. Kon ndaje bi mat na ci ñi ko war a fekke. Di leen gërëm lool, ndax mësuñoo dugg fii te fekkuñu fi lu dul kanam gu leer nañ, dalal gu mat sëkk. Te wax naa ko fii daaw bi ma ñëwee, gënoon naa metti, gënoon jafe, bunt yi doon yéex a tijjeeku lool, waaye saa suñu wootee ne dañoo bëgg a ñëw fii, sëñ bi nañu dal si leen, te buñ ñëwee nañu dalal nim ñu war a dalale. Kon ñu ngi leen ciy gërëm bu baax. Te loolu it dafa am lu mu firndeel, mooy da ngeen njaboote ñëpp ci bépp fànn nag, da ngeen njaboote ñëpp te mat ko. Dañoo ñëw nag ci cadre gàmmu gi, mooy fàttaliku ki jara fàttaliku, fàttaliku ku mat a fàttaliku, muy kii nga xam ne mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu
Voilà, daa mel ni ci micro bi la, mais tamit ci fii.
Bu doon dañ koy fàttaliku ci turam kese, fàttaliku bi des. Duñ ko fàttaliku dong ci way ko ak tagg ko, kon mu des. Waaye fàttaliku balaa muy am solo rek mooy ni ko Alquran santaane, ñu fàttaliku ko ci jëfam ak ay jikkoom yu rafet yu tedd yu ko Yàlla taggee ci Alquran. Loolu nag ci fànn yépp la. Léeg-léeg suñu boroom xam-xam yi dinañ ko fàttali ci li jëm ci spiritualité, ci li jëm ci société, waaye yonent bi moom lépp a mat, moom ci boppam modèle de société la. Moo tax ba ñun ñii nekk ci mbirum état ak yu mel noonu, war nañu am lu bari luñ ci jukki mu doon lu ñuy fàttaliku, ndax général d'armée la woon, père de famille la woon, chef d'état la woon, yonent la woon, donc imam la woon, sëñ daara la woon, xalif la woon. Lépp daf ko dajale woon, te bu nekk jàngal na ci lu mat sëkk loo xam ne ku ci roy gis njëriñ bi.
Kon ñu ñëw fii fekk fi bërëb boo xam ne bërëbu ku xamoon yonent bi alayhi salaatu salaam la ak mënoon koo xamle, ku ko xamoon ak mënoon koo xamle, jàngale ko ci anam boo xam ne anam bu mucc ayib la, bëggoon ko lool nag ba jël dundam yépp jagle ko, muy Cheikh Ibrahim Niass. Loolu mu def continuer di wéy, doom sët ñépp nekk ci yoon woowu di ko def. Kon buñ ñëwee fii ci occasion bi dañ fay war a ñëw comme niñ ko daan defee. Sëñ bi di ñaan Yàlla lépp lu ñu def ci gàmmu gi Yàlla na ko Yàlla nangu ba ful ko sax. Lépp luñ fi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Luñ fi wàcce ci ay kaamil, luñ fi tari wala lim ci ay per, Yàlla na Yàlla nangu lépp te def ko barke pour Sénégal yépp d'abord, waaye pour àdduna bi yépp. Di ñaan Yàlla mu may ñu fekk ko déwéni déwéni déwén. Di ñaan Yàlla it ngeen ñaanal réew mi, ñaanal ñu, ñaanal suñuy àndandoo. Réew mi soxla na ñaan, ñaan manqué wu fi, waaye réew mi soxla na ñaan te dinaa ci dellu si. Ma ñëwee ba fii nag mënuma ñàkk a jukki lenn rek loo xam ne mun nañ ko jàngat ci mbind ak doxalin Cheikh Ibrahima Niass, te mu bokk ñun ci li ñu tax a dugg ci li ñu nekk ak li ñu tax a sonn. Bu ci njëkk mooy panafricanisme, ndax Cheikh Ibrahima Niass dafa gëmoon panafricanisme ba bind ci, ndax bi muy wax l'Afrique aux Africains en 1957, boobu amaguñu indépendance, te koo waxoon sa bakkan xaj na ci, sa kaso xaj na ci, sa exil xaj na ci. Mu ne l'Afrique aux Africains. Loolu munoo résumer souveraineté lu ëpp loolu, le Sénégal aux Sénégalais. Loolu tekkiwul ni da nga dàq ñëpp, da nga beddi ñëpp, waaye mooy li olof naan sama bopp la gënal, tekkiwul ni dama laa bañ. Yàlla xam na ni la Chine est aux Chinois, la France est aux Français, les États-Unis sont aux États-Unis, le Qatar, les Émirats ñoom ñoo ko moom. Y a que l'Afrique moo nekkul aux Africains. Y a que l'Afrique ci àdduna bi. Moo tax moom rek moo nekk ci sous-développement. Continent boo dem di nga fa fekk réew yu développé. Amérique la ca ëpp, muy Amérique du Nord, dañoo développé. Amérique du Centre, ay Brésil ak yooyu ak Sud ñi ngi dem. Boo demee Europe daanaka ñëpp a développé. Tey boo demee dans le Golfe ñëpp développé nañ. Soo demee Asie, Japon, Chine ak yooyu dem nañ. Ban réewu africain nga mu mun a tuddal ne développé na? Ñi ci tane dañ naan ñi ngi en voie de développement, émergence. Parce que yoruñu suñu réew, moomuñu ko. Te ragaloon nañu nit ñi ba rawatina sama mbokku intellectuel yi, boo tuddee mbirum souveraineté ñu ne la non, gars yi dañu am doole, dañ ñuy bloqué, nañ ñu faagaagal. Waaye ñeneen ñi fan la ñu jaar ba souverain? Fan la ñu jaar fu ñu mënut a jaar ñun? Souveraineté ba li la Yàlla may ci say ressources naturelles, sa pétrole, sa gaz, sa zircon ak yeneen ak yeneen, sa phosphate, nga téel ko sa bopp. Ñaareeti ma def gouvernement, li ëpp sama xeex ci loolu la woon. Te nangu naa pétrole ndax récupéré naa Yaakaar Teranga. Maa ngi woon ci waaja signé pour phosphate bi nga xam ne mooy li gën a garaaw li am, ak yeneen ak yeneen. Accord de pêche yi gis ngeen fi ñu jaar ak ñoom. Kon loolu li muy wane mooy lu mën a ne la. Souveraineté, yow sa koppar sax moomoo ko, koppar ñépp yor seen kopparu bopp. Yow pour nga yor koppar, il faut keneen garantir la ne la man maa lay garantir sa koppar, waaye loo am ci devise xaaj bi da nga ko ñëw déposer sama compte man. Kooku souveraineté amu fa.
Souveraineté boobu la Baye doon wax l'Afrique aux Africains. Ak panafricanisme mooy ñu xam ni suñu destin, tubaab bee jël Afrique daat koy dagg ni mu ko buggee, parce que bëgguloon benn réew am doole. Bi muy dem mu balkaniser ko, jël Sénégal, jël Gambie ci biir Sénégal, jël Guinée, jël amu ci benn réew boo xam ne moom dong mën naa dem. Bàyyi teel koo xam, moo tax mu teel a duggante. Nit ñi dañ naan lan moo tax bàyyi am doole Nigéria wala Ghana wala, dafa teel a xam ni boo génnee langue beeg anglais bi dañ ñu koy imposer, français bi, portugais, mais boo génnee langue yi, benn ci ñun mënul dem te keneen ki demul. Gëm loolu moo andiloon xaritoom ak les grands leaders panafricanistes ku mel ni Kwame Nkrumah, nga xam ne xaritam la woon. Kon loolu la gëmoon. Bu ñu nee panafricanisme nag, am na thème bu am. Di nga gis Sénégal ay nit jóge yeneen réew ñëw Sénégal. Kenn waxul ni panafricanisme mooy réew mi dinañ ko ubbi ba nit mun fee duggee nu mu ko neexee, dëkkee fi nu mu ko neexee. Déedéet, waxuñu loolu. Man bi may nekk premier ministre, dajal nañ fi ay waa bitim réew, ay dajal nañ fi plusieurs fois ay étrangers, woo seeni ambassades yi fi ne, organiser ak ñoom, ñu dugal leen ci ay bus wala ay avion, delloo leen seen dëkk. Yàgg nañ koo def. Panafricanisme tekkiwul loolu. Panafricanisme, li ci ëpp solo mooy ñu fexe ba réew Afrique yi liggéey ensemble, mottalante. Kii am na or, kii am na zircon, kii am na gaz. Ba may dem Sierra Leone di waxtaan ak ñoom ba signé ak ñoom contrat bi ma signé ak ñoom, li ma leen wax, dama leen ne yéen am ngeen fer, am ngeen bauxite. Sierra Leone 12 milliards de tonnes de fer la am. Guinée moo ko ëppale tuuti, am 20 milliards. Ñun suñu fer bi ñuy tudd 950 000 tonnes la. Kon xam ngeen ni bokkul. 950 millions de tonnes, ñu ne am ay milliards de tonnes. May leen mais seen fer bi, bu ngeen ko bëggee transformer, il faut du gaz. Amu leen gaz. Ñun Sénégal am nañu gaz. Bu ñu andee suñu gaz, ngeen andi seen fer, buñ ko boolee, kenn ku ne li mu waroon am 100 dina ci am 1000. Loolu mooy panafricanisme. Ñu war koo mun def fépp nag. Kon loolu ñaaral la boo xam ne ci jàng la ci lii nga xam ne gis-gisu Baay la woon. Mënoon naa ci wax lu bëree bëree bëri, waaye damaa bañ gàllankoor sama baay ji te new du conférence nag, nuyoo rek la ci gàmmu. Kon sëñ bi, suñuy kilifa diine mën nañu fi ñu war a mënee mooy ci qaala laa qaala rasulullah, waaye mën nañu fu dul foofu te ñu tibbee ko foofu, mooy ci li ñuy jàppee ni mooy mbirum jamono, mbirum gouvernance, xam-xam ci économie, ci politique, ci diplomatie, ba ci astronomie, lépp mëne nañu fa. Kon suñu woyukaay la ñu war a doon, ñu fay jékki. Ma yokk ci nag, bi may ñëw dañ ma ne la nga commencé woon waxtaan démb Tiwaawan, da nga ko gën a leeral fii. Mooy li ma yàgg a wax fii, sëñ bi mën na ma seede, musuma fee ñëw te waxuma ko sama gis-gis ci lan moo war a nekk relation diggante état ak diine. Warul doon relation bu lënt, parce que ñun waruñu am complexe ni ñu diine la ñu gëm. Laïcité tekkiwul ni dañuy bedd diine, dañ koy sànni. Li mu tekki mooy nguur gi na tolloole ñëpp, na jëflanteeg ñëpp, mais na tolloole ñëpp, kenn ku nekk nag ci dayoom. Loolu mooy laïcité. Leneen lu dul loolu laïcisme la moo am ci ñi.